Xasida la baa xam ne sëñ Mansour moo ngi ko def di ñaax taalibe yi pour ñu gën a góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Moo tax sëñ Mansour na duumu na ngeen sax ala kulli xaalin ci bépp jamono. Yaa ixwati, yéen samay mbokk, fi istixaalin ci sàkk, maanaam ci soxla woo xam-xam. Xam-xam munta ñàkk ci ndaw. Laa tunsitu, bu leen cellantu, mooy bu leen di déglu li xasulu ñeel way yedd yi, ndax sooy wuti xam-xam ñu naan la sa morom yaa ngi wut liggéey, ngi wuti xam-xam, sa morom yi takk naan soxna nangam ak nangam, ba tax nga ne fa ñukk nag xam-xam ba dugg ci mbooy gi def ni gaañu ndeysaan. Ndaw il faut mu am xam-xam. Sëñ Mansour na nag na ngeen sax si wuti xam-xam. Mu ne laa tunsitu, bu leen cellantu li atulin ñeel way yëdd, wala li xiilin caane waxeef na waqaal ak nee naa nangam, nit ñi di wax ak yow la ngay wax, bàyyi lu lépp nga wuti xam-xam. Man kaana, képp ku nekk, yatlubu di sàkku ilman xam-xam, yataab dana sonn bii di ko ñeel kulla xaalin bépp jamono, ndax xam-xam nit mënu ko am si ndaflaay. Arab yi sax ñooy faral di wax laa yanaalu l ilm bi raxatil jasad wala laa yunaalu l ilm bi raxatil jasad. Nit ki mun a am xam-xam si noflaay, il faut nga sonn, da ngay sonn wuti xam-xam, am coona. Sëriñ bi lay jàngal yenn saa yi nga jox àllarba. Ndeysaan góor gu baax gu nekkoon fii moo daan faral di wax, mu ne taalibe yi, taalibe bu koy jox àllarba ak ku du jox àllarba, bu ne ñaar ñoom ñaar da la yemale. Yëpp sonnal xam-xam, liggéeyal si sëriñ, tarbiya ko, day tax ëllëg loo dugg mu am barke. Li kay yaaw, maanaam na ngeen wuti xam-xam, li kay yaaw ngir ngeen làq maqaaman maqaama indal àlli fas Yàlla mi aji kawe sel jalaali, Yàlla may borom màgg. Qad xaala wax na zaali xayrul xalqi gën ci mbindeef man yonent baax na irtaqa yéeg na lil maali ñeel kawe. Salla Yàlla na julli alay si yonent bi ilaahu suñu borom maa alihi ànd ak ay ñoñam kulli taali ak bépp aji méngoo si yoonu yonent bi salaa salaam jaaroon. Nee na wuti leen xam-xam, xustum ngeen làq bi di leen ñeel xayra xas gën ji cër min xaalixi tukkee si Yàlla mi aji bind mbindeef yi mu taali Yàlla mi aji kawe. Su ngeen nanga wuti xam-xam, surtout da ngeen mujj bi di leen ñeel xayra sax bi di gën ji àndaale. Xat sa dëgg ba xat sa dëgg saaxabu àndandoo yaa xam ne dañ ñoom danañu àndaale li rijaali ñeel góor Yàlla yi. Su ngeen bëggee ànd ak mag ñu baax ñi, da ngeen wuti xam-xam. Xumtum bi da ngeen taxawee xam-xam an si waakum walif ñeneen madat duhuri diiru jamono layaali ak guddi yi ni ngeen sax si xam-xam. Sëñ Mansour na laa ziltum, Yàlla bu ngeen dañ ahiba yéen samay soppe. Laa ziltum bu leen dañ de ahiba yéen samay soppe ulil ula ngeen nekk ñooñu kawe li ni daali ñeel fettante, maanaa fa mag ñi fan doon jaar ba am xam-xam, yéen tamit jéem leen fa jaar, mooy xëccoo leen ni ñëpp. Laatan saw bu leen fàtte di duwaa in si ñaan li xubbikum ñeel seen soppe bii di sëñ Mansour. Nee na bu leen ko fàtte si ñaan si xalaat yi kay ka nga xam ne seen xarit la. Juzitum Yàlla na leen Yàlla fay, wa kufitum Yàlla na Yàlla fegal leen dayran lor, wayu waali yal na Yàlla méngale leen xayran yiw. Salla Yàlla na julli ilaahu sama Yàlla mooy borom asamaan ala nabi si yonent bi bi tawaalin ci toftaloo ma alihi ànd ak ay ñeñam kulli sahbin ak bépp saxaaba wal muxtafi ak way xentu, maanaa jaar fa yonent bi jaaroon fil fi aari si jëf. Maa xaala fii mu ngi wax moom alxaaji man moom sëñ Mansour mun si u sixr mu aji sadd way naan duumu sax leen ala kulli xaalin ci bépp jamono ngeen wuti xam-xam, jéem a jaar fa mag ñi jaaroon, bàyyi werante. Werante jamono ji baaxut, werante rek ak day xeexante yooyu baaxut. Nit day wuti xam-xam, jéem ko jëfe, jéem a bokk ci sang yi.